Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher namul benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu aq ñëpp te di leen baal aq, tey ñaan suñ borom bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Noo ngi leen ñu ndokkeel ci weer wu màgg, wu tedd, wu sell, woo xam ne ci la nekk, muy mawlidu nabi. Ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax, di wax rek la Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaqi waxoon rek, di barkeelu ca baytam woowu moo waxoon ne: hani'an li Ibrahima laaha hilaaluhu, hilaalun bada linnaasirina jamaaluhu, hilaalu rabiin fihi jaa Muhammadun fa tamma lana al bushra wa amma nawaaluhu. Ñuy barkeelu bayit yooyu ci wàllu yu suñu borom boobu nga xam ne mi ngi ndokkeel weeru gàmm ngir shawq gi mu am ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax mu ne hani an li Ibrahima laaha xilaaluhu, maanaam di ndokkeel jëmmi boppam ngir weeram wi nga xam ne feeñ na, muy weeru gàmm. Bokk yi, yal na nu Yàlla fayal suñu mag ñu baax ñooñu. Damay wax ne jërul ñuy sori ci siira bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng téere yu bari ngir bëgg a xam kan mooy yonante bi. Nan dem rek ci suñu mag téere mag ñu baax ñooñu ma doon tudd léegi seeni bayit. La sori, la gën a sori ci siira, dañ ñu koo jegeel ci seeni téere ngir ñu mën koo xam. Moo war a sunu xutba tey mooy fàttaliku juddug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ne zikra mooy fàttaliku guddi gën ak jamono yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bàyyi xel ne feet la goo xam ne feetug lislaam la gu mag goo xam ne war na ci ñun ñu di ko fàttaliku. Buñ koy fàttaliku nag, nan koy fàttalikoo mooy xasba tawjihaat al islamiya, mooy kem ni sariya jàngalee ne bu ñuy fàttaliku ku baax wala ñuy fàttaliku lu baax, nan koy doxale ak a jëfale. Su boobaa ñu jaar ca yoon woowu ban koo wàcc. Muy feet goo xam ne feet gu am bari ay ndëxañteef lañ ci ay njariñ yu baree bari, njariñi àdduna ak njariñu àllaaxira. Donte am na ci yenn ci boroom xam-xam yi yu koy contesté, contesté gu metti ci seen xam-xam, naan gàmmu nangam laak bidaa laak nangam laak nangam, yàgg des su ko wax. Waaye buñ ko dee dugal it, nañ koy dugal ci bidaa hasana. Te buñ demee ci borom xam-xam yooyu, Ibnul Qayyim ak gaa yu baax yi ak ñeneen ak ñeneen, ñu ci bari d'accord nañ ci ne bidaa hasana la, bidaa bu rafet la. Ca mbooleem li ñuy def ci biir gàmmut mënees na koo layal ci alquran ak sunna. Kon bidaa hasana la. Ca wax nañ ci jamonoy al malik al musfir, ci borom xam-xam bi nga xam ne moo ko taalifoon téere la, téere boobu ñu tuddoon Tanwirul Bashir fi salaati ala al Bashir Nashir, ca mu joxoon ko ci 1000 dinaar ba noppi. Buur boobu bokk ci ñi njëkk a gàmm ci jamono yooyu. Kon gàmmu, donte ñu ci bari dañ ciy contesté di ci wax ay bidaa ak lu mel noonu, jàpp leen ne bu dee bidaa, bidaa hasana lay doon. Donte am na ci yenn borom xam-xam yi daan di weddi na bidaa hasana amul, ndax kullu bidaatin dalal wa kullu dalalin fi naar. Waaye buñ demee ci ilmu tafsir wal jali, baatub kullu boobu dañuy wax na laysa bi kullil aam, bal innama huwa xaas. Du kullu boo xam ne dafay matale lépp. Kullul xaas dafa am, kullul aam dafa am. Kullul aam ñu bari setta nañ ci alquran, kullu nafsin, kullu man alayha, kullu yooyu, kullu shay'in xaalikun illa wajhahu. Waaye am na ci kullu yoo xam ne bu ko suñu borom subhanahu wa taala waxee, kullul xaas la, waaye du kullul aam. Yaa ci borom xam-xam yi indi na loolu. Kon gàmmu liñ ciy def lépp ci biir manees na koo leer ci alquran ak sunna. Kon donte bidaa la, bidaa Xasana lay doon. Buñ delloo nag, mbokk yi, ci li ñu koy gën a leeral, ñu dellu ci suñ mbind mag ñu baax ñooñu, ku mel ne Cheikhul Xadim ak Maam Alaaji Malik ak Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi ak ñeneen ñu mel ne ñoom. Cheikhul Xadim dafa wax ne màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mubaarak, lu nu barkeel la, lu nu wormaal la. Waaye mu teg ci ne taadimuhu yanxatim, mu ne màggal ko lu war la ala sawi taqaddum. Kon moom indil nañu ne màggal guddi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, màggal ko lu war la. Waaye nag bu boobaa buñ koy màggal, nun koy màggale? Mu ne taasimuhu bi sunna yaquuduna lil janna bi isdiyaadul minna li muxlisil muazzam. Nan ko teg ci sunna. Lépp loo xam ne dëppoowut ak sunna, bu ñuy màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nan ko fa jëlee. Nan ber jigéen ñi, ber góor ñi, jigéen ñi sol lu jot, góor ñu sol lu jot, ñii yor seeni téere di jàng, ñii yor seeni kurus, wax ji ñu néewal ko, ca jaxasoo bañ a am, ca lépp loo xam ne nuroowut ak diine bañ fa am. Bu boobaa taasimuhu bi sunna, taasimuhu bi sunna. Mboolem gàmm yeeg màggal yi, bokk yi, soo gisee ñenn ñi di ko contesté lu baree bari, mooy léegi-léegi da ngay dikk ci gàmm yi ak ci màggal yi, gis ci loo xam ne dafa dëppoo wut ak sunna. Góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo, nga gis ñaari góor fee, ñaari jigéen toog di waxtaan, wala nangam nangam ñu def ñu nangam. Bu boobaa yooyu ñi nga xam ne maanaam contre moo leen neex, bu leen neexee ñu bind ca. Kon ñun ñi koy def toujours rek ñoo war a am suñ responsabilité ngir xam li ñuy def, màggaay gi ak tolluwaay gi, ba tax lépp lu dëppoo ak sunna ñu bañ ko caa boole. Loolu moom ñun la war. Su boobaa képp kuy contesté da nga fa bàyyi loolu. Waaye bu fekkee ne ñun dañuy màggal wala ñuy gàmm wala ñuy def nangam, ñu gis góor ñee jigéen ñi di jaxasoo, dégg nga, wala ñu nekk ci benn barab, dégg nga, jigéen ñay way fële fële. Xam nga jigéen bu demee bay léeg-léeg sax dama koy wax, jàng xasida yeeg, dégg nga, yor ci micro yeeg, nekk ci tànt yeeg yu mel noonu, nekkatu ci sunna, nekkatu ci sunna, ndax baatub jigéen awra la. Bu fekkoon na l'islam dagal na mu di ko yëkkati buy julli muy wax ca kaw. Yooyu yëpp kon bokk yi, bu amee, bu demee ba am ci tariqa yi wala ci mbooloo yi, su boobaa buñ contesté dana ñu yey. Kon am na ci lu ci bari loo xam ne buñ bëggee dundi sunna ñoo koy génne nag ci gàmm yeeg màggal yi. Moo tax Sëñ Tuubaa kon wax ne nan ko màggal te teg ko ci sunna. Maam Alaaji Maalik bi muy jàngal gan ak jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal ñu weer wi, wax ñu at mi, wax ñu bis bi. Ah, suma aamun la wax, wa aamun la wax, wa aamun mooy at mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono, suma sahrun mooy weer wi, suma yawmun mooy bis bi. Wa aamun suma sahrun suma yawmun ata fihi lhuda xayrul qurun, muy aamul fiil, shahr muy rabiul awwal, yawmu muy yawmul usnayni. Nee na ci la Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gën a jamono. Am moomu nag muy at mi ak weer wi ak bés bi, sururun, al aamu surur fi sururin, asahru surur fi sururin, al yawmu surur. At mi mbégte la, weer yi mbégte la, bis bi mbégte la. Loolu lépp moo tax mu ne sururun fi sururin fi sururin wa iidun duuna ayaadil uyun. Mu teg ca ne ngay continuer ca xasidaam googu ba mu àgg, boo àggee ci mujjantelu lii may wax nii, ma nga naan fa mawliduhu bihi sharafun waqirun fa fi taasimi injaahu sujun. Maam Alaaji Maalik nee na maanaam gën a gënoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sharaf la, waqiir la. Al sharaf wal waqiir mooy al karam wa sharaf wal juud, yooyu yëpp day diggu ca biir. Maam Alaaji Maalik wax na fa fi taasim, màggal guddi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, injaahu sujun, pajuk aaja ma nga ca, fajuk aaja ma nga ca. Kon loolu rek buñ ci sukkandikoo war na ni ma ne fonk guddi gàmm. Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi, bokk yi, ne ahlan bi sahril mawlid, ñu ngi ndokkeel, muy ndokkeel weeru wi nga xam ne mooy weeru Gën ak jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weer woo xam ne weeru màgg la, weeru sang la, weer woo xam ne bokk yi mooy weeru rabil awal mi nga xam ne moo ñu indil xayrul xalq, muy Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bokk yi, màggal guddi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a jegeel jaam bi borom subhanahu wa taala, ci gën a sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak gën a jege yonant bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ma waral kon ñu war koo ci teg ci alkitab wa sunna, mooy alquran ak sunna, ca lépp loo xam ne day juyoog alquran ak sunna ñu bañ ko ca teg. Ca boole ci nag sant borom bi subhanahu wa taala ci indil gim ñu indil rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu amul woon Yàlla du bind kenn. Lawlaahu maa xuliqat, yow yonent bi bu du woon yow Yàlla du bind samsun wala qamar, du bind jant, du bind weer, du bind nit, du bind jinne. Lépp ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la ko bind. Leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk yi mooy leer goo gis ci àdduna, lampe bii di tàkk ci leeram la. Yow nit, bëccëg guddi lu mu mën a doon nga gis muy leer ci leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Min nuurihi kullu nuurin saatiun bishana nuuru nujum wa nuuru samsi wal qamar. Kon lépp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la. Yonent boobu nag bu ñuy màggal guddeem nan ko teg ci alal kitaab wa sunna. Ca buñ xoolee tamit ne guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ciy def mooy joxe ñam, sarxe, di jàng mbindi mag ñi, di ko tekkil nit ñi, dégg nga, wala ñuy burda, wala ñuy jàng albarzanjiyu, wala yeneen yu mel na ñoom, nga xam ne lépp si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la. Bokk yi, loolu mooy gàmm. Joxe ñam wi ngay joxe ñam, fa kullu man anfaqa fi mawridihi almusharraf maalan bi xayri sharraf wala bi qadri dirhamin fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa shabar wa yawma badrin wa nashar xayral waral mufahami. Cheikhul Xadim nee na képp koo xam ne guddi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa jot nga jël sa alal def ci, yaa ngi mel ne ku fekkee gazwatu Badar ak gazwatu Xunayn, yaa ngi mel ne ku fekkee bokkoon ca ñay ànd Rasulullah di xeex ba noppi di muñ métti ya ak coono ya ak jam-jam ya. Loolu kon lu muy lu am solo nga. Fa man taaman nag hayyaa liman lahu qad qarra'a mubajjilan fa qabbaa xayraati ahli lhimami. Képp ku defar aw ñam fekk ñay gàmm nga jox leen ko, fekk ñay gàmm nga jox leen ko ngir jëmmi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, kenn xamul yool ba dum toll bokk yi. Kon lépp luñ ciy def rek ci biir gàmm mënees ñoo indi fun ko leen ci alquran ak hadis ak mbindu mag ñi, rawatina nag tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci jàng ak mbind gaa ñu baax ñi ak di nettali juddug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngir nit ñi man cee royee. Bokk yi, yonante bi bi mu gënee jamono ay xawaariq yu baree bari feeñ, ñi daan jaamu xërëm yéeg ñépp alkande dikkal leen. Ma waral xawat xawaariq qad badat ani ruwaati sabbatat ka misli naari utfiat ma amiha i daqami. Sawara wan daan jaamu koro ba yonent bi gënee jamono la sawara wa giim. Wa ayni saa wa tallati ba tey qad asmat wa jallati lil fursi qabla al milla wa shirat kal adam. Bëti ndox boobee ñu daan jaamu, gis ngeen nam mel, daa mujj Yàlla ñàkk, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu it moom la Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaqi wax ci xasidaam googu. Xam nga boo demee ci ad diwaan as sitta bu Cheikh Ibrahima Niass wala jaamiul jawaami, liñ tagg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak bari. Bu dee Cheikh Qadim nga dem ci Jazbul Qulub rek ak Muwaahib ak Muqaddimaat, la ci nekk tagg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kenn xamu nu mu toll. Nga dem ci diwaanu Cheikh Alaaji Malik bu mag boobu nga xam ne mboolem lu baree bari ci am mbindam ma nga ca, waxuma xilaas saxab dong de, nga dem ci diwaan bi rek loo bëgg a gëstu dañ ko ca fekk mu tagg ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. La ca nekk lépp jegeel ñu mën a nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ca duñ wax ne Kaabu nee na, Hassan nee na, diw nee na, diw nee na. Ca bu ñuy neex mën nañuy gàmm ba bët set, duñ jóg ne ci la Cheikh Ahmad Bamba nee na, Alaaji Malik nee na, Cheikh Ibrahima Niass nee na, ba gàmm gi jeex ci lépp ci day delluwaat ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. La gën a sore bokk yi ñu jegeel ñu ko. Moo tax mu ne jammat xawaariquhu Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi nee na maanaam xar baax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàmban lu baree bari ba ci xasiidaam googu ba muy wax ci biir xasiida ga naan laaxat ajaibuhu, ay kiimaani feeñ na ci ganoog jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne laa tuxsaa li kasratiha, kenn mënu koo takk ngir ak bareem. Ngir lan? Min ajli mawlidi naasi, min ajli mawlidi am ni naasi min naasi, ngir gan ak jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy am ni naasi min naasi. Nga delluwaat ci mbind moom Alaaji Maalik ba tey, muy wax gan ak jamono bi xew-xew ya ci xew, muy iwaanu kisran sadaa fiha wa xablun rufia samkun lahu fartafaa nawa samal mukarram hatta sarirun kashara la jawrin yatla min nuuri aftali wala rabbi alayhi salami. Noonu la ko Cheikh Bamba waxa ci gëstu bi. Maam Alaaji Malik waxe ne fa lillahi ma qad kaana layla wilaadihi tudaa bihi l iwaan wa huwa qalil wa fihi xumudu naar, mooy sawara wu giim woowu. Busra an Buhayra nga xam ne ñoom ñoo ko nekkoon di ko jaamu, nujum yan daan jaamoog sawar waag yépp ko rabbi yonent bi sansam gën a jamono dafa giim. Adaa li bata xusuru Qaysara, mooy pare Qaysara yooyu nga xam ne 300 313 li woon, benn bu ci nekk boo ca fanaanee la nga ca war a waaje nga ca koroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a jamono, loolu lépp bokk yi daal di màbbu. Xawaati fi busra lil wiladati kaza, ba muy wax moom maam Alaaji Maalik ba ca mujj ga mu ne ala azimu layla al wiladati hisbatan ida lam yakun naxwa alxarami udul. Xanaa kon taasimu bi sunnatee ngoog, nee na ndax du ngeen màggal guddi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida lam yakun naxwa alxarami udul, bu fekkee ne nag nan koy màggale lu xaraam nekku ca. Kon maa ngi dénk saa bopp di leen ko dénk, guddig rasulullahi bokk yi du guddig tëgg, du guddig fecc, dégg nga, du guddig taaxuraan, du guddig topp sa bakkan, guddig jaamu yàlla la ak lépp luy maye ngërëmal yàlla ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga def ko ca. Leneen lu dul loola ku ko ci def yaa woote guddig rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye rasulullahi du la wusi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li sha'ril muslimina amin.